Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Su dee fay kuraak ndox xalaat ak jomam, te teewul mu am nag yitey boppam ak yeneen soxla ak dundu ngir waa këram. Xamoo lum ca daj sax ba koy dooga am, ba tax def nga erreur ci gis am meram. Mu cay kontine gi yow di wéy rek di wéy, ba say xat 7 di mat ab limam. Mu fab yóbbu jox daara jàngal la yar, la muy fay ca yow rek mënoo jot njëgam. Nga xëy bis fi mokkal li gën fii ci suuf, li jinne ki nit mun ta wax am kemam. Mu jox laa ti kàngam bu mel nem sëriñ, laxat aafe la biir ci ab xam-xamam. Mu jàngal la yar la te doo sonn it, ne daa man li muy def lewet dimbiram. Sa ëllëg nga am xam-xam ak yar bu mat, sa xam-xam jariñ réew mi muy doon sa ndam. Ku def nag ci yow lii jagal yow sa dundu, ndax man na laa tooñ ba ngay gis fayam. Bu fekkoon ne ndax yow dalaa sànni woon, ne doo màgg sax bay xami xàq tam. Ku bur jekki jekkoon ku cëppeel ci suuf, gisul ñaari way jur nu gis ak na bam. Balaa mat ci ab lim limum 3 fan, ne day dee ba see, balaa wàcc baa mat limum 3 fan, ne day dee ba see jeex tey kenn du xam. Ku leen bëgg a màggal xalaatal ci bay, bu buur jekki jekkoon la cëppeel ndaxam. Dangay continuer dund mbaa dee ba nëpp, dangay tedd mbaa doon ku ñëppi yërëm. Bu dee wàllu xaqit ci way jur jigéen, mënul dab ko mukkit ne day sonnitam. Dangay xool fajar teel mu xëy nduggi teel, minaasee ka togg ak raxas ay ndabam. Nga boolee ki coonob guddeeg bëccëgam, dama jëllale sax ci coonob matam. Ci ambam bu diisit 9 weer, te day continuer dunduloo mas la xam. Ku leen bëgg a toroxal xalaatal ci yaay, xëyoo woon torox ñàkk sol def yaram. Mu sutural la sàngal la mbubb ak tubéy, nga xëy tedd nar leena toroxal a cam. Ndaxam nit ki mën naa fi xëy tedd raw ci ay nawle maasam ku dul way juram. Ne lii tax mu xëy raw fi ay way juram, ci lay man ko jaaree te moo di ngërëm. Ku ngeen gis mu xëy tedd ay way juram, gërëm nan ko lii kenn sikkul mbiram. Ku ngeen gis mu xëy al ku aw way juram, amul kenn kuy sikk seddul xolam. Te nag loo xamul fonk way jur teral, di ak jaamu Yàlla bu ndaw nan ko xam. Li tax man ma wax lii fu wér laa ko teg, ma leeral la man fii ma teg saaxikam. Ne way jur xolam saa yu seddee ci yow, mënoo bon torox ndax sa mbégtem borom. Te it saa yu tàngee nga merloo borom bi, far doo ko jullil ba gis ak fayam. Nga far perte leesit te far perte fiis, te tëddee ci leerit te yewwoo ci leerit fanaanoo gëlëm. Li tax Yàlla def lii sa way jur dafay kuréy, ndax bu buur Yàlla ñàkkoon a am mu doon sa borom, ndaxte moom moo la jur te moo yar la moo yor la moo fat këram. Na nga te doo dugg aljanna ëllëg tamit, ku bañ Yàlla buur bi nga gis am meram. Na ngay farlu kon yow taxaw temm it ci dab seeni bànneex ak i seen ngërëm. Sëriñ Mbàkke tënkal ne waxtoo ngi xat te shaa'ir bu ñëw nag akuk la biram.
Ne man ak cofeel moo tax samay cër di dëkke lox, samay gët di joy, sam xel xalam moom ba far na sax. Ne man ak cofeel moo tax samay cër di dëkke lox, samay gët di joy, sam xel xalam moom ba far na sax. Samay cër de moom lay yëg, samay gët di koy janeer, su may lekk lum neex neex dafay mel ne ab xitax. Ne kookaay ki tax saa yër, ne kookaay ki tax saa cër yi xëy gooy, bu delsi woon dinaa lal ci suuf saab lex fu muy jéggi jaar ca dox. Ne kookaay Sëriñ Tuubaa mi tax làmpi diine tey, ku far jox ko sab xol am ñoŋam doo ko gis mu naax. Ajaajëf Sëriñ Tuubaa, ajaajëf Sëriñ Tuubaa, ku lay noonu ànd ak xam xolam tàng bay wañaax. Ba lislaam ci sa ngéemee di jeew yaa ko jàpp nax, jafal ngay ngilintam tey ba wet yépp lay mi lax. Ma santaat Sëriñ Tuubaa, ma santaat Sëriñ Tuubaa, ma santaat Sëriñ Tuubaa ci sab xol bi ak di wax ne mooy neexmatu goo xam ne Yàllaa ko wàcce fii, ne moom dong laa yaakaar sama tabbe moom a pax. Dugal nañ ko ci pour ba soppeeku ab dërëm, ñu boole ko aw nag, nag wa soppeeku aw milax.
Ñu far boole ko gaynde, mu soppeeku am xaram. Danga màgg yow koo far gërëm mukk duñ ko nax. Sëriñ Bamba yaa di càmm nit munta xam mbiram, dangay saamandaay yoneen ci jëf ak sa bépp wax. Sëriñ sépp wax sët lañ, Sëriñ Bamba yaa di géej. Sëriñ sépp wax sët lañ, Sëriñ Bamba yaa di géej. Sëriñ sépp ay weer lañ ko def jant bay mi lax. Ajaajëf Sëriñ Tuuba, ajaajëf Sëriñ Tuuba, ajaajëf Sëriñ Tuuba, ca kaw maane res du yax. Dangay jàpp nit sellal xolam far du jëf lu bon, mu far bëgg bul jër ay mbiram lépp far ko jox. Ma far taxaw ngir ne yow géej sàmmandaay nga di def te may kokk goog tànkam du doon tus lu dul ñu ndox. Ma far taxaw ngir ne yow géej sàmmandaay nga di def te may kokk goog tànkam du doon tus lu dul ñu ndox. Salaamun alal maahi maa rusli wal mala, li fekk Bamba lëqul mas, li fekk addinaa ngi dox. Salaamun alal maahi maa rusli wal mala, li fekk Bamba lëqul mas, li fekk addinaa ngi dox. Wasalaamaaleykum.
Jotaay bi daa mel ni tey daa xaw a sedd lool, xaaral ñu kon ñu xaw a tàngal tuuti door a kii. Ku doon xaar jundi jugal ne sa mbër ñëw na. Ku doon xaar jundi jugal ne sa mbër ñëw na. Ku xiifoon mbaa sax mu mar na ñëw fii naani. Ndoxum zam-zam maa ngi nii, ku mus day dolli. Lu moy naanee ndox mu am fi wallax njaani. Moyul xànjar mel la xam ga bum lay réeral. Foñal fookaay piira ngi wurus marjaani. Lemal say foy toogu yow xamoo luy xaala. Di soor cam si waa arul di xëy waxtaane. Ngirug màccam ak xarañ ci bindiy taalif. Weral saa suy tàbbi geew ku nay xaaraani. Ñanaan kaamil rek daman falaa far féete. Ñanaan kaamil rek daman falaa far féete. Ne seen gëstoo gàtt man fu soob laay naane. Xalil mii lam fente woon deman tër naa ko. Taraas ñoom ñu kak bajar di jàggi daane. Ku wóolug dooleem na ñëw ci géew bi Maane. Nekkoon may këpp añam mu jug yalwaani. Kilee jaaxal ñii fi tëll tey ës ëslu. Futal lee coow dak kenn tutal caaxaani. Kilee jaaxal ñii fi pëll tey ës ëslu. Futal lee coow dakk kenn du tal caaxaani. Di caw sos jantal rafet ba ndaw ñi barde. Lu dul jasneer nag xalaatuma ñaw laani. Faxat ay fan bopp million da day topp. Faxat ay fan bopp de million am day topp. Itel teg noo laal ko rab yi lay far daane. Lu yees 100 000 dàll kon du man may laal ko. Taweer nag siin lay bawoo lu may fob sànni. Na ngeen xam seen bopp cuuj dafay xam lekkam. Lu may aajoo dàmp kon ñu naa ndey saani. Lu may aajoo dàmp kon ñu naa ndey saani. Xasida gi nag ñu ngi ci way benn kàngam bu mag boo xam ne ñëpp xam nañ ko bu baax. Am yéene nit ñi teewlu bu baax. Dama koo def lu mel ne ñaari partie, xasida gu gàtt la. Partie bu ne ak xaafiya boppam. Partie bu njëkk bi nag dama ko cee junj rek ba nit ñi xam ko, waaye ñaareelu partie bi ci laay ñëwee mubasharatan ci tur wi. Kon ñu teewlu ko bu baax. Kaabun wa Xasaanu wal Busayri qad bara'u, defoo ni lar daafi way yonen bi gën fii ni. Kaabun wa Xasaanu wal Busayri qad bara'u, defoo ni lar daafi way yonen bi gën fii ni. Muhammadun xayru xalqillaahi sayyidina, salla alayhi allazi mooy mbër ma sos diine. Almashari njàmbe ak Moor Kayra Mbay Jaxate daa dëkke way daa fi bakk kii di koy jiini. Ahmaduna sayyidu saadaati kullihim, sunnas yonen gorsa yee salaat ko mooy kii nii. Jundiyukum jaakum sol mbubb moom géwala, naa xàccu tey way fi mbër kàngam la buñ miini. Mbër mi sagub képp kuy jullit la ngir njariñam ci jaam ñi tax war na tey sagoo ko ngir diine. Mbër mi sagub képp kuy muriid la ngir la mu doon la sëñ bi bëgg de mooy nekkam subaak ngoon ni. Mbër mi sagub dëkk bii Tuubaa la seen mbërë ngi naalam de mooy gox bi kuy gindeeku ñëw fii nii. Mbër mi sagub aafiya giñ naa ne yéena jagoo ne yéena bennoo tasàkkoo xam di seen yéene ba tax na buur faye leen gor sos de raw na ku fi xam loog di xam de tafiy baagante dem siiñ. Xam-xam bu fees sell dell ak barke rekk ko gaw toog banki tànkam talul fes fes lu bay teeni.
Wolof ne woon ak garab day sut la dor di la ker, yaa sut ñi fi maye ker, ndax kat de ay koon yi. Xiin sàqi ñuy jël bagaan yi root di fee sali ndab, niir waa ngi nii kenn du may ko ndaxte mooy xiini. Wa tallu yabdu balaa waa may di tëb aka dal, wal fadlu lil waame laa li talli xam ngeen ni. Moo leeru jant danay gis loo ko gumba azal, hay haata hay haata mbaa boobee di suñ biini. Suy feeñ palamtu di mër, mempeñ ma jug doxi far, bul roone leeti xamal wurus di fiftiini. Naa summi sol col gu yees, far wuññi waa lelalam, kuy dem ci buur manta lay sol teg ca ak kaala. Abdul Ahad, yàlla na saw fan gudd yow ta nga wér, nga sax ci jàmm ta buur sottil la say naa la. Man kaana lillahi kaana Allahu jalla lahu, wa man tawassala bil maahi mu duy ndaa la. Ba tax na xel dal ci yow, say ndaana feesi barembal ngir sa nekkal fi buur, kuy miim ko jam naa la. Sa ay mbébét mooy na ndaw ñiy denc réer ba waral ngay fekk cam su xamul lii siin la am baala. Nga def ci moom lool de fum dem ñuy naw ak joxi cër, ku yabu kon jox la nos, man mii de jox naa la. Nit ñaa ngi jàng di am seen ay lijaasa di jël vol dem Kuwait, Turki, ñii Morok di war gaala. Lañ xam nga ëpp la leen, raw leen ci fànn gu ne, demoo jëloo lenn toog fii nii ci seen xaala. Partage ak ndaw ñi xam-xam bii nga yor tali wajhillaahi rek tax ne lii ab sag ci Tuubaa la. Waj'alhu da'ban la wax di xam lu kay aka xam le rek lisa qumta li taxqiiqi maa qaala. Borooma ñaanoon boroom kun li ca booba ba tey nga jóg ne man maa di mottalil ko lam naa la. Sa dëggu ak pas-pas ak woyof te boggu sëriñ Tuubaa damay jox ko sub maam lamp mee faala. Nit ñaa ngi buuri di goor sa ëtt ngir bëgg a xam gàntoo talaajoo awaay buur Yàlla dis naa la. Li annahu laa yudiicu almurtaji amalan, jàmbar di gar-gar mi dëgg man di def naa la. Wa anta man laa tubaali munkiran abadan, wa anta man laa tubaali munkiran abadan, maslaateloo lenn laa tasqu liman saala. Lakum alayna duyuunun sawfa nanqaduha xatta walaw qasura al amadu aw taala. Samaas amul sharq amtil xarbu yit ci lu wér, muy mag di ndaw mbaate ñeñ kol yi ak kaala. Samaas amul sharq amtil xarbu yit ci lu wér, muy mag di ndaw mbaate muy ñoñ kol yi ak kaala. Gànnaar ba Saalum fa fii kullil jihaati waral, ku ñuul ku weex mbaate ñey wax qiila ak qaala. Man qaala daa nidduhu quulu qad xataa, yaa wóor a wér jëmmu tax saaru gi jox naa la. Abdul Ahad, yàlla na saw fan gudd kon ta nga wér, nga sax ci jàmm te buur sottil la say naa la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Yéen ñii di way, tënk leen seen way yi ndaxte li xew Tuubaa Ramaas moo fi xew, nan tënk way yi te dem. Yéen ñii di way, tënk leen seen way yi ndaxte li xew Tuubaa Ramaas moo fi xew, nan tënk way yi te dem. Su ma dooree ci sant lay njëkk a dëgmal, su ma tëyee xalim ñanaaw yi di sàbbal. Su ma dooree ci sant lay njëkk a dëgmal, su ma tëyee xalim ñanaaw yi di sàbbal. Sama fas mukk cakk tiw di ko loppal. Su ma dooree ku doon tëbantu ma gàngal. Sama fas mukk cakk tiw di ko loppal. Su ma dooree ku doon tëbantu ma gàngal. Xismu saani njëlam ga agsi na tey jii. Ku ko doon xaar de tey de moom dana féexal. Xismu saani njëlam ga agsi na tey jii. Ku ko doon xaar de tey moom dana féexal. Alxamis 30 janvier lañ wax. Bisu tey bii musoobe tey dana féexal. Alxamis 30 janvier lañ wax. Bisu tey bii mbusoobe tey dana féexal. Ku ñu xëy yoo xaloo ko may ka ko sàkkal. Pexe màbbal ko pax mu rëy duma nankal. Ci xafif ñal ko naa përëm di ko ràmmal. Aafiya seenu mbër du doon ku ñu nànkal. Aafiya seenu mbër du doon ku ñu nànkal. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna albasita ladayhi yubsatu al amalu. Mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilu. Alhamdu lay njëkke man santat borom bi bu wér, toftal ci ngën gi yeneen jàppat njubam gëte way. Ma jël basit way ci ay abyaat yuñ mën a xam.
Baxrub rajaz mbaa tawil yooyu yépp laa mën a way. Cheikh Bamba mooy kanu xam, Cheikh Bamba mooy kanu gëm. Pëlëg wolof naarakuk séeréer bi ñépp a ko way. Ka jommaloon ay tubaab ak mbër yu rëy yañu fal. Cheikh Bamba moo tépp moo xëy moo di kañ war a ngoy. Jël nañ ko yóbbu fa wir wii rek Gabon galitam. Ndakaaru teg nañ ko ay tiis yooyu mënee fu ko way. Jël nañ ko yóbbu fa wiir wii rek Gabon galitam. Ndakaaru teg nañ ko ay tiis yooyu mënee fu ko way. Dugal nañ ko ci pour bu tàng lool taritam. Taxul mu raf benn saabay sàkku mbir yu ko fay. Waa Saalum ak waa Kajoor, waa Saalum ak waa Kajoor ñoom ñépp mujj ko gëm. Ci ay jëfam yemu jëf ñoom ñépp mujj ko ngoy. Ku dof ba koy tëkkaleeg as cam xolam dafa nëx. Daa màgg day ndann bopp diiram ba mukk du moy. Yow mii di way nang ko way ay way yu ñoŋ tarafet. Waxkum bi ma chita madhan fiihi nang ko ko way. Yow mii di way nang ko way ay way yu ñoŋ tarafet. Waxkum bi ma chita madhan fiihi nang ko ko way. Yaa gën kudul yawi mbokkam teewulaa bari jom. Maam jaaratullahi mooy jàmbar ju rëy mataroy. Yàlla lafal jox la ay may yooy manee fu ko lim. Taxtil ngaraf mbaadi bakkoo Mbakke yaa bari may. Yaa julli géej siggi sab jë taq suuf ci lu wér. Weetal nga buur ci goxam moo tax nga am lu du fay. Defar na ay cam yu yiw ñu ñu naw ci ay jikkotam. Ku mel ne Cheikh Abdou Dia kii rekk mat na du doy. Defar na ay cam yu yiw ñu ñu naw ci ay jikkotam. Ku mel ne Cheikh Abdou Dia kii rekk mat na du doy. Cheikhul Xadim ki ñu moom, moom lépp ak li ñu moom. Suñuy alal ak i doom jox nan la yow nanga ngoy. Huwa shamsu fadlin, huwa shamsu fadlin bila shakkin ku weddi dali. Ma jël gobar daldi faat kookee de moom ak rëy. Sëb sët de moo di la ñaan xam-xam bu sell te jëf bu àndat ak ngistal ak jëw de moom ak i moy. Sallal ilaahu ala xayri nabi abada. Li fekk Sëriñ Bamba moo nuy rammu ñun ñi ko ngoy. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jox na ma pom, jox ma kanet, jox ma mburu, ñu diw ca lool moo ma fegal ak siburu. Fekk na sax ma xiif ba biir bi riiri, laakin na mbuus ga mu ma jox laa reere. Ma Mbàkke Kanni moo ma njëkk a baaxe, am mbubb ñaw ko jox ma man baay baaxe. Ahmadu Jóob naxwi la moo nga saani, i'daadi ñëw na jox na may xumsaani. Xaftaan la woon bu jotte am na njiit laay, daal ne ma baaxe yàlla na doon sa njiglaay. Xam naa ne sax seen jëf ba guñ ma wax ko, laakin na cant jaaduwul ñu muur ko. Cheikh Abdoulaat yemul ci jàngal yi gone, waaye da caa boole yëgante ak mane. Awalu ibtidaa i dem ba saaniya, saanawi doo fa seeru ak anaaniya. Jikkoy jullit dëgg la daldi jëmbat ci ñoom te seen mbokk ya kenn du jàmbat. Ku nekk foog na ne moroomam moo ko gën, fàtteb cëram jiital ko def ku manu gan. Yëgante nañ, jàppante nañ, bëggante nañ, wegante nañ, nawlonte nañ, soppante nañ. Jikkoy saxaaba yaag meloy muriid ya, Cheikh Abdoulaat jox na ko tey fereem ya. Jàngal ma xasri yàlla jiin na gaaya, taggoon na leen kañ leen ci biiri laaya. Laaya ji doona sës ca fii sudurihim wa yusiruuna teg ala anfusihim. Gën lante nañ seen bopp ndax law kaana bihim xasaasatun ja am na maana. Maas gi la Bàmba dekkaloon ca mag ña, Seex Abdulaat tollantiwaat ca ndaw ña. Kon sant naa la, sant naa la Xaadim, dundal amal xéewal, wéral amal ndam. Yaag daara jépp ñaali mag ñamalimul, góor ak jigéen ñi ma xam ak ñi ma xamul. Yaag daara jépp ñaali mag ñi ma limul, góor ak jigéen ñi ma xam ak ñi ma xamul. Ñetti yëkka woon doon dund fi àll ak ñaloor, mu bëgg leen a xewloo gis ñu bennoo fa àllam ba. Ñetti yëkka woon doon dund fi àll ak ñaloor, mu bëgg leen a xewloo gis ñu bennoo fa àllam ba. Mu dugg ci seen biir yàq seen xol ya beddi leen, ñu far beddi ko moo tax mu reggal ca biiram ba. Mu dugg ci seen biir yàq seen xel ya beddi leen, ñu far beddi ko moo tax mu reggal ca biiram ba.
Li may junj mooy bennoo ci biir xol yi, dimbalaan te tàbbal ca kem kàttan, dëgër moo di ngir temba. Tasaaroo amul kaaraange, fajtil fi aajo cam. Tasaaroo di gàllankoor nga ñuy xëpp bon bon ba. Ma def ab imaam janloog samay mbokk, dénk leen la leen Yàlla dénkoon bis ba muy wàcce téeréem ba. Ma def ab imaam janloog samay ànd, baaxi leen, na ngeen nekk ay ma'muum te diglooti sa xutba. Ma def ab xatiib janloog samaw nit te fàtte leeti leen min barub laa biire laa gàddu sa tumba. Ba buur Yàlla sàkkee Aadama ak Xawa wàcce leen ci suuf si la leen baaxee ñu doon fii xalifaam ba. Digal leen, bégal leen ndéem ña ngay topp ay ndigal, tere leen a ci xuppam ku jalget mu fab yar ba. Ñu bennoo ca noonee sax di jaamoo ko aw ndigal, ba seytaane jiital jur ga dem ruuri seen tool ba. Ba Qaabiilu jàddee rendi bokkam ma Haabilun, la seen mbaaru bennoo rës te dem këpp seen añ ba. La cay bind mooy bennoo du songoo ko ab jafeñ, te daanu ko kum galgal ñu seerooti jëllëm ba. Ma jàngal la yow ndoor teelu lislaam ci tolluwaay bu tartar ya jooyloo cam su yërmaande laal xol ba. Ba njool Màkka taalee taal ba janlooki ay bañam, ñu koy gotti tey ñaawal di reeteeti pas-pas ba. Borom dimbalee koy lar yu dër këcc seeni xol, taxaw temm aj wooteem ba jiital ca pastéef ba. Demal jàng saaru xasri ngir xam ne dimbalante moo jiitu islaam car la bennoo di dattam ba. Dañoo nangu seeni kër te dem taali seen alal, xatal leen ñu xëy gàddaay Madinatu dëkkam ba. Muhaajir ya gàddaay Màkka dem fekk seeni nawle lansaar ya yaatal leen teral leen fu biir gox ba. La njool Màkka dooree mooy mu aaxaatu boole leen, mënoo xàmme ki yekkee dañoo mel ne rek koom ba. Baraana ku dog buumuk sëyam daldi koy fasal, keneen fab alal jam am te xaaj jox ko séddëm ba. Baraana ku fab koomam, baraana ku fab këram, yuril kenn wammat wan doxiinu yaxantoom ba. Li lee tax ñu tuutib lim te janloo ki junni nit, te nat leen fa Badrin boole seen laf ca biir ger ba. Li lee tax ñu tuutib lim te janloo ki junni nit, te not leen fa Badrin boole seen laf ca biir ger ba. Wolof nee na benn lam ci ndeyjoor du yëngu, waaye càmmooña tàccoog moom ñu seeru keleng leng ba. Pirim loolu mooy ber yoon fajul aajo, ànd rekk mooy tax la dëroon mokk lay tëeti xëy yomba. Kilifteefu duniyaa tey tubaab yee ko yor bu wér, sabab saa di seen bennooy la leen xëpp am am ba. Dañuy xeex échec may laf ku néew doole jox alal, bu dee fii dañuy reetaan faxiir xañ ko xàqam ba. Bu sa mbokk bëggee lëf ci yow, Yàlla def nga am la muy bëgg, bañ bëggam defoo kon sa warteef ba. Bu sa mbokk bëggee soxla, soxla soosee nga am ko yow te xañ ko ko, buumu mbokk yaa gàddu paakam ba. Bu sa mbokk soxlaa soxla soosee nga am ko yow te xañ ko ko, buumu mbokk yaa gàddu paakam ba. Bu sa mbokk ñaanee soxna miskiinu tax nga bañ, su mbokk defoon ak kàddu kon gor nga reenam ba. Lanay mbokk, mbokkay Yàlla, Yàlla la boole yow ci kër sant lak bennoo te jàppante ngir buur ba. Bu askan defee aw say te yor genn kàddu rekk te bokk lu ñuy bëgg ak lu ñuy bañ fa xew-xew ba, dafay mujj peuple bépp doon benn ngir ne réew ma ngay càllaloo askan jagam gaay avancement ba. Murit gaa ngi ñee Seex Mustapha moo di seen sëriñ, ñeneen ñee Sëriñ Fàllooy ka ñuy dékk seen bool ba. Ñeneen bàyyi la xat am ñooñ Sëriñ Abdu Xaadirin, te am ñooñ Sëriñ Saalix lañuy topp jox tumba. Ku nekk ak ka doon làmpam ba koy gindi lay dawal, te teewul bu daam soxlaa murit yépp taaj Bamba. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Kuy góor ñëwal, boo ñemee ma dóor la yow ba nga nooy. Bu dee jigéen bu mu ñëw ne ñoom taxuñ ma di wax, ndax ñoom xamuñ lu di way, seen bët yi saf bëti looy. Fasu basiit la ma war, jël yet wa gàll ca kaw, njaabal ko dugg ci kër gaa yi ñu jey ba ñu fuuy. Bu dee marié na nga jox sa soxna 10 dërëm, mu dem ca baay gajaga mu jaay ko luy faji tooy. Saaw yatu kel la ma yor wu ngande taaru dëgër, di xaar ba ngeen jege ma di ngeen fi déggati wooyi. Multaqa xam nañu ma ne duñ ma sóoru ci way, bu dee mu assasa nag faalew ma ay waxi booy.
Mu jàkka Ahmadu Baas ak yenn cuuj ya ca des, daam jaane fat bintuloo ku ñëw ci ñoom dina xuuy. Bismillahi rahmaani rahim. Way wi ñu ngi ko wayoon ci rajo su majj suum, di wax ci wàllum wattum sëb mi da. Auzu billahi minal WhatsApp bu bon bii ñu xewal, laa ñëw fi tey di ci biral quelque bayit ci ay mbiram. Awaay tubaab bi moo ñu rey, moom mi ñu jox WhatsApp bi tey, ne jël na suñ temps bépp tey, ku xam waxal ñun fu ñu jëm. WhatsApp bi tey laa di misaal, ñu ne ci rek di xiila xaal, ku xëy ci ñun mënoo vocal, nga gis mu fas xar kanamam. Yow mii di jàng nanga ko daw, ndeem bëgg nga yow di féete kaw, chaque ixtibaar nga doon ki raw, war na nga teey ci ay mbiram. Yow mi liggéey it na nga daw, WhatsApp bi le baaxul ci yow, client bu ñëw doo tal ko yow, ci sam moroom lay mujj dem. WhatsApp bi yow yaay waaju bon, yaa jox ñu tey jikko yu bon yoo xam ne nii gënul ci ñun àdduna ji ak fa ñu jëm. Yow tax nga tey kenn tëlatul fàttali kooka bàyyi xel Allahu buur bii ñu digal ñuy def lu baax ngir ngërëmam. Xoolal ma kii di jug fajar, nga foog ni moom dafay nafar, ndekete yoo yow yaa ko wor, mu sëgg rek ciy gurubam. Te julli sax xalaatu ko, quraanu it xalaatu ko, xasiida it xalaatu ko, ngir sëgg rek ci WhatsAppam. Néewaana tey kuy julli heure ngir ab vocal la toog di xaar, muxtaar daruur c'est trop tard, fay waxtu rek moo di mbiram. WhatsApp bi tax na ñépp a meeb, kenn gisatul sans ay lunettes, te njëg gu cher mooy jari meeb, koo gis ma ngay jàmbat bëtam. Ndax écran daa bon ci bët, moo gën a gaaw ci yàq bët, te ñun xamuñ luy faji bët, kon nañu teey di xool lu yam. Léeg-léeg nga dugg farfa gis loo xam ne daa xaraama gis ci ab jullit mu di ko gis, ndax loola day yàq xolam. Seytaane gaaw dugg ci yow, profito ngir jay la yow, nga nuur ca xool lu bon la yow, muy bég di ree ngir ak bonam. WhatsApp bi moom fu mu ñu jëmee, paa waki meer ñépp a ci ne, jànq ak garan ba ciy gone, koo gis ma nga ak ab WhatsAppam. WhatsApp bi tey yaay ki waral jigéen ñi lay, WhatsApp bi tey yaay ki waral jigéen ñi tey kenn toggatul togg gu baax gu neex ci xol ngir sëgg rek ciy groupam. Lu ñu rusi tey mu daal di xëm, jën ki yàpp ñoo ci yem, kenn toggatul lu kenn xam ngir sëgg rek ciy groupam. Tey suñu doomi yàqu nañ, WhatsApp bi tax na ñàkk nañ sàmm gi war, kon alku nañ, koo gis ma nga ak ab groupam. Yow yaay ki tax kenn amatul yitte, ne xel yi yaa ko jël, tax nga ba kenn talatul fa yub nuyoo ngir WhatsAppam. Jamono jii kër goo fi dem, kenn du lijjanti am kemam, ku nee nga yor ab samsunam di wax di ree ngir ak bégam. Sàcc yi tey bég nañu lool, bal tax na sax daa bari lool, ndax kenn tey taluta xool ab butigam mbaate këram. Tigoog Orange tey ñoo ngi noos, lu waay liggéey jëndee ko paas, ñu jël ko def ci seeni poos, ñoom buñ sañoon WhatsApp du dem. Léeg-léeg nga romb benn waay muy dox di dem di xàqataay, nga foog ni moom, nga foog ne daa bokk ci gaay yi ñàkk xel ngir WhatsAppam. Léeg-léeg nga romb benn waay muy dox di dem di xàqataay, nga foog ne daa bokk ci gaay yi ñàkk xel ngir WhatsAppam. Léeg-léeg nga dox ba mbëkk sax, mbaate nga xuus ci biiri ndox te doo ko yëg, mbaa oto sax mbëkk la far nga daal di xam. Xaaral ma far taxawlu daal, WhatsApp bi rek laa doon misaal, lii ma fi wax doy na misaal ci mbir mi le ak bonam. Sallal ilahu sayyidina Muhammadin murshidina wa alihi wa cheikhina Cheikh Bamba ak ñun ñu ko gëm.
فوجئت من أمر غريب، يكاد القلب في جسمي يصوب، لما فوجئت من أمر غريب. لقد فوجئت في يوم أليم، صباح اثنين في يوم عجيب. لقد فوجئت في يوم أليم، صباح اثنين في يوم عجيب. وفاة الشيخ أحمدنا الأمين، فهذا ما أتاني من كروب. وفاة الشيخ أحمدنا الأمين، فهذا ما أتاني من كروب. وفاة فاجأت القوم طرا، وأبكاهم جميعا بالنحيب. أيا من أين قد دفن الأديب، تنادي في بكائي يا حبيبي، بقرب الروض قبر الشيخ فاتي. أيا رب عنهم من سنوب بقرب الروض خبر الشيخ فاتي. أيا ربي اعف عنهم من سنوب. هو الشيخ الذي رام الخروبا ويقفو النهج ياسين الحبيب. هو الشيخ الذي رام الخروبا ويقفو النهج ياسين الحبيب. تلا القرآن في صبح وليل قراءة بتكرار دؤوب. بكت شمس كذا خمر وبدر على القطريف سنديد منيب. بكت شمس كذا خمر وبدر على القطريف سنديد منيب. ويبكي الناس كهل مع صباب نساء ثم صبيان وسيب. ويبكي الناس كهل مع الصباب نساء ثم صبيان وسيب. جزاه الله خيرا ثم دهرا بما فوجئت من أمر خريب. جزاه الله خيرا ثم دهرا بما فوجئت من أمر خريب. جزاه الله خيرا ثم دهرا بما فوجئت من أمر خريب. السلام عليكم ورحمة الله.
فتنة والقلب مضطرب وعقله طائر من أجل أوجال. فمن له فتنة والقلب مضطرب وعقله طائر من أجل أوجال، فليأت نادينا نخلصه من فتن، ففيه ما يقتفى من شعر أبطال. ففيه ما فيه من شعر يقي وجلا ويخرج الغم من قلب وأهوال. فنحن مجموعة في منظر الناس، لكننا واحد والكل أمثال. فالشعر مبدأنا والعلم مطلبنا، ونحن أفكارنا من أمهر البال. فنحن مجموعة في الابتداء الثاني، وليتنا نلتقي في الموسم التالي، وليتنا نلتقي في الموسم التالي. بسم الله الرحمن الرحيم. Yonent ba ne xayrukum mooy kii di xam ba pare xamlee ka seet gaaya réer fëttoon di leen sëlami. Yonent ba ne xayrukum mooy kii di xam ba pare xamlee ka seet gaaya réer fëttoon di leen sëlami. Sàggan nga yow ba xamoo sa ndaw ba noppi di daw di réccu fekk na jëf way raw la ak ñoñami. Moo tax ma sàddi bayit tey jéema way ki ma am ashaqsu min dunihi day faatu fi zulami. Moo tax ma doon ku ñu xam, moo tax ma doon ku ñu wekk, moo tax ma doon xaafizul qur'aani tey alami. Jubam ga moo raw siraat, daamaanu mel ni balance, fal adlu min gayriha ya shaqsu la tarumi. Qur'an bi jépp la gëm, qur'an bi rekk la xam, qur'an bi rekk la am, moo tax mu am xoromi. Ajabtani ayyuha sindiidu muzamanin min ilmikum xilmikum wal lutfi wa shiyami. Moo bëgg Sëñ Bàmba lum am jël na dal di ko jox, musul dajal xaalis ak or tax na moom mu bumi. Walaysa fi qalbihi kurhun wala xasadun wala yura abadan min mislihi ci ñami. Bi lutfihi qad raa aqwaamahu sulaha wa aahidan waasilan arxaamahu kullihim. Yaa sayxu naxtim madiha shaykhi zi manaxin daaka allasi shubhuhu fi nnaasi la tarumi. Salla ilahu alal muxtaari jaa jëfati li fekk togg ginaar waa Mbàkke may lalemi. Wasalaamu aleykum.
Duggee ci géew ba nga buuxet Sëriñ Njaay Usmaan de mooy ki toj bi dëkk, te nekkoon ab boy bu muus taman mbër yépp, te nekkub ndaanaan bu mag du jeexum ñebbe. Ku doon ma sóoru ba ñëw ma def ko supp. Dama ay man lool ci way, dama saf sàpp. Ku may sóor man foogu naa ne kook daa repp. Mu assas laa bàyyi ko di mbër muñ sopp, waral may shaa'ir bu mag di doorey xepp. Auzubillahi mina shaytaani rajiim. Dama jël kayit toftal ca daa tagg Seyxinal Xadim Bamba may yaakaaru araabi wal ajam.
Ci lewtoog tubaab yi diiru ay at tamus taraf liggéeyal yoneen moo nekke woon ngontam ak xëyam. Ma xam lew turam ak waajuram waaju réere ko. Turu waajuram mooy Jaaratullahi, nan ko xam. Ma as tuut ci ay doomam yooya baax man ma wax la ko, Sëriñ Mustafa ak Murtada ak Farlu may mbégam. Ki lay Seyxuna Bamba amul maas amul moroom, ku noonoo suñu mbër kon ëllëg naari mooy këram. Ki man fii te man fee, Yàlla buur moo ko def bu wér, te buur Yàlla lum taal sànni ca matt mooy waram. Kilar del bi julli géej Sëriñ Bamba rekk la, li lee tax amul maas, Bamba mooy mbër mu làqi ndam. Huwal aalimun mooy xaafisun, Yàlla def na ko, talim am ci dunyaa gi amul waaju man ko am. Dugal nañ ko ci puur tàng jër buuse ràpp sar, te teetul dëwul jàqul awaay kii ka fas jomam. Ku gëm Yàlla moo ngi gëm yeneen loolu bér nañu, te mooy ngën gi yaay ak ngën gi baay, loola nan ko xam. Amul maas amul sàllool, amul maas amul sàllool ki lay, amul maas amul sàllool ki lay moo ko nekk mbër. Ku bañ kii dangaa réer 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 réere ay ñoñam. Ku doon tëkku siñ bi boo yeboo toog te noppalu, te xam Bamba mooy naanaan te mooy njiitu feeñu jëm. Danaan xëy di bind ak jaamu buur suñ bi yéem na ma. Ku gëm Bamba daal doon ab murit àjjanaay këram. Salaatan salaaman comme na far tëj xasida gi, ma ñaan kon ci buur bi xéewal ak yokku ak mayam. Ma far tëj bile woy delluwaat sant buur bu wéy. Li fekk Sayxuna Bamba mi ngay sell ak ñoñam. Ma far tëj bile woy delluwaat sant buur bu wér. Li fekk Sayxuna Bamba mi ngay sell ak ñoñam.
Am laa tara saaqi qacuudun kaa'ini min qawliha taala samaanu walam azuq taamal midaadin riixahu lam udcini wa asaabani fi lawmiha jurxun ala sadri laqa ma qad rama min taacini min samma qumtu bi majlisi musla taxut min taaqati sabra alxijaari almulcini atanaawalu alqurtaasa lam ansa alwisaat wa madaxtu xayra al anbiya walmumini. Taxiyati lil jumhur, taxiyati lil jumhur bisalaami hiya almamuur. Kalimatu salaami almastuur satabqa gayru mahjuur, lam nubaddilha wa lasna biha alqatuur. Ayuha saada, ubaarikukum fi hazihi al umsiya almaymuna allati tuhjisu allisaan biwasfi jamaaliha wa taftinu aluyuun bimujarradi mushahadatiha wa tumli'u almasaami'a yanaabi'a alfuraat wa zulalat alazba wa tanta'isu alaf'ida ma'a tazkiri alqaraa'ih arwa'a zikriyaat wa afdal almawaaiz wa a'jab almanaqib wa halumma jarran min al umuuri la tu'addu naf'uha wala tuhsa. Wa ba'd, li ta'akhkhuri alwaqt wa tawaffuri al'adadi almusharikin nubasiru ila alqasida ba'da taqdimiha ilaykum bi awjazi ta'bir. Hasanan, alqasida addaliya kaamilu albahriya madxu almawduiya walmamduux rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Laqad ihtadi, laqad ihtadi wal yawma haa bi mashaa'iri ana za amaamaka munshidan bi faraa'idi. Laqad ihtadi wal yawma haa bi mashaa'iri ana za amaamaka munshidan bi faraa'idi. Bil amsi kuntu muhayyaran fi badwatin mutakafkifan bi asaanidin kal farqadi. Bil amsi kuntu muhattaman bi gharamati min hindi haa mutaxallisun bi taxayyudi. Waa xaybati, waa xaybati min xansiha bi taxayyuli. Julla ma uaddiduha awaana taaddudi adadi ka anna faridatan min nawciha wa wasiyati sumunun laha bi taraddudi. Fi wasfiha hindun hurayratu liinatan Wa zakaatan ummu ariyatin fi burjidi. Yaa man tuxannisu siisatan la tansubi fi kulli muncarijin xibaalaka tubcidi. Ruba saydatin halakat safiratuha wanat walmaru yalxaqu xatfahu bi zabarjudi. Hindun tudiu wajha salaami diyaatan wa tuxallibu al absaara rawnaqatan qudi. Hindun tudiu wajha salaami diyaatan wa tuxallibu al absaara rawnaqatan qudi. Laa haykalun bal aytalun mutawassitun daxmul uyuni jufunuha bil ismidi. Anamul banaani wa xaddayhima mutawarriday ni wa saxruha durarun nuhudul marsadi. Fi wasliha warima al unufu li gadratin waqafa saqimu bi rus'iha lil maw'idi. Yaa gaasilan, yaa gaasilan mahlan ataaka mubashiran wa muxaziran li shifaaka xayrul mursidi. Huwa rahmatun bi qudumihi salla al ilah wa alayhi wa ashaabil huda wa munaddidi. Faqta faqta gadaata wada taxaasula janiban wasilil amina munazzahan wa muwaxidi. Faqta gadaata wada taxaasula janiban wasilil amina munazzahan wa muwaxidi. Man saara xaysu saal guyumu waraaha li taqiyihi shiddata al xaraarati macbadi. Man saarat alxamaru inshigaagan gurratan binaqibatin lafasa dubaabu wa yashadi. Masaxa siyaaha bi kaffihi wa tasababat mil al inaai wasal laha umma macbadi. Akrim bihi, akrim bihi min mursalin wa muayyadin bil urwati alwusqa wa fiha ahmadi. Wa ida al amaanatu xusimat fi laalami lam yajni, lam yajni minna zarratan bika waafidi. Amamta wa man tantahishta wa tuqawwimi wa hudaaka fi xuluqi alazimi ka anjudi. Wa Abu Bakar, wa Abu Bakar sanika walidu Xafsatin Faruq zu nurayni xaydarun farxadi. Wa saxaabatun kulluhum usudun fi lwaga hajaru wa man aawaw lahum kullu zaidi. Fi jannati almutayaqinina qusuruhum walxuuru fiha mablagun mutafarridi. Bilmustafa, bilmustafa habli ilahu muwafaqa min saalixi ummati nabiyi Muhammadi. Bilmustafa habli ilahu muwafaqa min saalixi ummati nabiyi Muhammadi. Wasalaam.
Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.